Ñooñu ñëpp da nga leen di fay.
Si.
Kon donc.
Ak fi ngay dëkk aussi.
Ak fi ngay dëkk.
Ouais.
Lépp yaa ko géré.
Waaw.
C'est un professionnel, ah.
Oui, au vrai sens du terme.
Parce que yaa ngi waajal sa bopp yow. Liggéeyaloo rek pour combat boobu.
Waaw, c'est normal, ndax ñun ay sportif lañu. Te ñun ñoo choisir nekk ko avant tout. Xaaruñu ci Demba, xaaruñu ci Samba, xaaruñu ci ku ñu sexal suukar, xaaruñu ku ñu sexal lem. Nit da ngay am ay ambition, nit da ngay am bëgg-bëgg. Man noonu laay doxee quoi.
Ah mais c'est normal.
Moo tax su ma gisee nit def noonu, moo tax man ñu bëri dañ ma ay diw lii lii, man lu ma sama liggéey laa nekk. Te sama liggéey moom nit du ma ko yàqal.
Mais ah, dama gis mu def benn geste bu ma jaaxal.
Muy ban?
Ci dernier répété touche am, Modou Lo le roi des arènes ñëw foofu ànd ak moom touche bi, mu sukk ci suuf, yëkkati tànk Modou Lo teg ko ci kaw poojam.
Président.
Di ko fompal. Loolu sa diggante ak le roi des arènes Modou.
La soumission.
Ba tey jii, ba tey geste yu rëy yooyu nga di ko wane, lan moo waral loolu?
Waaye Modou, président Modou Xarañ Lo, respect à lui. Xam nga tey kooku mooy li may wax chaque jour rek.
Du président ca Guédiawaye de. Président moom ne parcelle.
Waaw, bu may ko foofu rek luy parce que foofu dañ fa ñëw. Moom damay simi dara ji daal foofu fekk damay simi dara ji. Waaw, ñëw ci le roi des arènes ki muy wax dafa nekk quelqu'un ci wàllu làmb, nekk le roi des arènes, nekk Modou Lo. Te tey jii bu ñëwee ba làmb parcelle ñëpp mën a siggi Yàlla ak le roi des arènes Modou Lo la. Ñëw ci sa diggante ak le roi des arènes Modou Lo.
Waaw, moo tax ñu koy delluwaat njukkal rek. Xam nga di ko wan ni ñun kontaan, dañoo kontaan ci moom. Ndax fierté la. Te gox bu ne bëgg na am Modou Lo. Te ñun la ko Yàlla jagleel. Comme dañ koy ñaanal Yàlla gën ko defal jàmm ak tawféex. Ñun dañoo kontaan ci moom. Comprendre nga, ndax ñun ay supporters la ñu woon. Te Yàlla dogal ñun dugg si. Xam nga ba di Yàlla di ñu dimbal, di ñu suturaal. Xam nga ba ñu naan boo waxee Franc après ñu ne Modou Lo, comprendre nga. Moo tax tey dañ koy joxaat cëram. Dañ koy joxaat wàccuwaayam. Ne ko ñun kontaan nañ daal ci moom. Waaye
Dama jot benn information ne da ngay waaj a demaat France pour fekk ji ko France.
Man ma laa actuellement maa ngi fii moom, wax dëgg Yàlla. Maa ngi fii.
Modou Lo mi ngi
Nekk.
Delluwaat na, ah, foog mu delluwaat
Nekk nekk su may préparé kii di xaar di liggéey tamit. Di ko xaar mu ñëw ñu jublu ci le 5, Yàlla may ko ndam. Waaw.
Loolu dinañ ci ñëw ci kanam as bi kay, bisimilah.
Waaw, loolu yaakaar naa ni lu am solo la, mais professionnellement li mu fi expliqué, parce que mbër yi il faut ñuy jàng ci loolu. Entraînement bi du rek ca école de lutte ba. Boo bëggee dara da nga koy daf la koy jaral, parce que lii mu def nii loolu la Modou Lo def, parce que c'est clair. Modou Lo mi ngi France, waaye xam naa fi mu toll moo ko ak coach Jaboon boo demee ña ngay gisee ak yeneen entraîneur yoo xam ne ñoom lay liggéey. Donc il faut booy yi am tuuti professionnalisme pour mën a yegg foofu. Ambition la boo xamante ne ni am nga ko. Ma seetlu tamit leneen, ñi nga daan ñëpp ay mbër lañu, mais yeggunu carrément ci lutte traditionnelle. Nga ñëw ñoom ñëpp nga daan leen. Ba xëy na bëri na nuy mbapat, mais yow ni nga bëree mbapat, ñoom bëree wuñ ko noonu mbapat. Te actuellement boo yi bëree mbapat, boo dee xool ñoo jëm ci nekk ci boppu làmb ji.
Ñoo ko war a fekk sax.
Ñoo ko war a fekk. Te ñi nga daan ñëpp foofu nga leen fekk. Loolu lam yéenay mujjee làmb ji wala?
Waaw, loolu yëpp dañ ciy sant rek, xam nga, ndax Yàlla mooy dogal quoi. Parce que boo xoolee, boo regardé tuuti ci ginnaaw pour ma amoon combat, xam nga problème la, ku ne naan Franc lii ak lii lu dugg na fii. Mais comme tey Yàlla may na ma, xam nga, maa ngi ci carré bi, xam nga.
Yaa ngi ci diggu ñànkatang.
Waaw, maa ngi ci diggu ñànkatang bi. Comme ni ko gars yi di waxee, soos bi yëpp wër la. Comprendre nga, comme dañuy santaat Yàlla bu baax a baax. Te dañuy gën a redoubler effort, di ko wax suñuy soppee, suñuy supporter, ne la ñun jàpp naa ne suñu premier combat sax bëreeguñ ko. Waaw.
Balaa ñoo ñëw ci, parce que ci futur.
Ak coow li ci réew mi.
Ak coow li ci réew mi.
Mais nag am naa question.
Mais non, balaa nga ci ñëw, pour nga nekk roi des arènes, il faut Modou Lo daanu. Yaa ngi koy xalaat?
Non, père.
Non, ah non.
Père.
C'est une question, hein.
Père, père.
Waaw.
Sa mag bu dee nekkee roi, roi nga.
Kon fii toll tu es le roi.
Waaw, ko buur de buur la.
Buur rakk buur, est-ce que rakk buur buur la? Bu leen fi jéem a tàgg yéen nag. Yéen bàyyi leen seen yii ngeen di def. Bàyyi leen ma waaye lu ngeen yéen da ngeen a jànga.
Yow tey yaa ngi ñu.
Daay waxuma leen dara, dara laa leen wax, dara laa leen wax leen ak Franc mii. Yéen wax leen ak Franc mii, posé leen ko question yi. Bàyyi bala ay ca vas-y, bàyyi si bàyyi bala, vas-y.
Mais Franc.
Ala nit ñaa ngi leen di seetaan.
Franc.
Melu leen woon ñuy démb avec Reug Reug tey mi ngi ñëw. Lu leen woon nii.
Abal ma ko tuuti.
Wala daf leen def yëfu njaago ngeen ni nii.
Non, buur moo jëlul expression yooyu, le fils de Koutoukou.
Non, ami du ma ñëw parce que ah du ñëw rek.
Eh déedéet, c'est pas vrai.
Non, da nga war a
Eh, c'est pas vrai.
Babacar.
C'est pas vrai.
Le fils de
C'est pas vrai. Wax leen ak Franc.
Suqi nañu démb
Wax leen ak Franc. Wax leen ak Franc ni ngeen waxee Reug Reug. Ni téléspectateur yaa ngi leen di seetaan. C'est vrai. Correct na. Yéen a ngi waxtaan, c'est bien. Mais wax leen ak moom.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Mais as man fi may ñëwee ak.
Baye Balla ay ci vas-y.
Mooy borom bitigu mbagg boo gis ni ko gars yi di waxee. Magasin moo ci xel mi. Dëgg la, sa mag moo yor titre roi des arènes, te sa mag doon roi des arènes, roi des arènes nga. Mais nag Franc, pour dire vrai, sa xel mi ngi ci bés ñëw nga dégg daal ci làmb, dégg daal ci làmb mooy Franc.
Baye Balla ba pare mosal ma loolu.
Boobu Franc jël titre roi des arènes.
Mu indi
bëri combat royal. Loolu Franc, yaakaar naa ne loolu yaa ngi koy xalaat bu baax a baax a baax. Te pour Franc bëri combat royal, il faut titre bi jóge ci loxo Modou Lo.
Tontu après ma roof léegi affaire bi.
Waaw, man xam naa xam naa def.
Déedéet, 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 yéen ndax taxu leen foofu ay ca Franc tontul kay.
Ñu ngi koy ñaan Yàlla, ñu ngi koy ñaan Yàlla, parce que tey lu ñuy liggéey yëpp pour loolu la. Mais là actuellement sama mag mooy roi des arènes, comme man roi laa.
Sa xel nekk guddaal ci couronne bi.
Déggoo li ma la
Nga ne lan ngay ñaan bëri combat royal?
De da may déglu. Dama ne.
Combat piège la, par question piège la.
Dama ne. Waaw, xaaral ma ñëw. Dama ne.
Mansour nee na dina ci tontu.
Waaw, dama ne ñu ngi koy ñaan Yàlla. Ndax dañuy liggéey. Comprendre nga, Modou Lo nekkul ci làmb ji ba keroog ay yenn âge yooyu noonu.
Éternellement.
Mu ngi noonu, waaw. Mais tey Modou mooy roi des arènes. Te man raqam laa maay man commencé gu ma sax.
Mais dafa am mbër mu duggoon parcelle te parcelle kenn mosu ko faa daan.
Insisté ci loolu.
Muy Balla Gaye numéro 2.
Alias Simba.
Woo ma man mii en direct.
Ak man mii, ak man mii.
Ci émission live Sénégal gépp di ma seetaan. Mu ne bu ma Émile François Gomis jëlee ma enregistré première défaite am.
Waaw.
Te keroog bi mu ko waxee Sénégal gépp jàkkaarloo yow yuuxu. Franc, Balla Gaye 2 daan na Modou Lo ñaari yoon te Modou Lo mooy sa roi des arènes.
Sa grand frère.
Est-ce que pare nga pour bëre ak moom boo xam
Ndax pare nga pour daan Balla Gaye numéro 2?
Ayca.
Ndax sax mën nga koo daan laay
Est-ce que pare nga pour bëre ak moom ba pare bala nga ko daan da ngay bëre ak moom? Est-ce que pare nga pour bëre ak Balla Gaye?
Ndax mën na koo daan tamit.
Waaw, man li ma la waxoon rek barki démb ak tey moom laay waxaat.
Muy lan?
Sama ligne droite laa nekk.
Balla Gaye numéro 2 mi daan Modou Lo ñaari yoon.
Xam nga ba ma ko njëkkee wax.
Waaw.
Dama ne sama ligne droite laa ne.
Waaw.
Waaw.
Maa ne bu ñëwee dama koy sànni ci mbalit ba, loolu laa la waxoon.
Koy sànni ci mbalit?
Loolu laa lay waxaat rek.
Balla Gaye de.
Balla Gaye de ngay sànni ci
Balla Gaye de mi lëmbe parcelle, yow mën nga koo sànni ca mbalit ma.
Waaw, maa ngi sama ligne droite daal. Képp ñun ay xale lañu, wax naa la buur, man daamaa tëdd jàpp naa ne bëreeguma sax premier combat.
Franc Sawaru ci Balla Gaye de buur.
Waaw, sawaru ci nag.
Waaw.
Franc mi ma gis.
Parce que Balla Gaye dafa waat ne barke Serigne Bassirou Bara.
Dama ne Avant moo bëri Tapha Tine combat ak Balla Gaye.
naqari ci làmb man. Jox nañ ko avance ba mu delloo ko.
Franc delloo avance bi ne jekku ma parewu ma.
Lan la say sëriñ dañ la ni boo ko jëlee mu daan la.
Non, affaire yi du ay sëriñ sax. Sport la.
Ah, ci la bokk de.
Liggéey la ñuy def lii. Ci géew ba amul ay sëriñ, y a pas de sëriñ de. Travail la, mental, force. Loolu moo fa am.
Loolu sawaru ci Balla Gaye.
Mansour.
Buur, maa ngi sama ligne droite daal.
Ndax
Képp ku ma ko laal.
May leen ma, may leen ma.
Franc da nga ne woon Balla Gaye wérul, da nga ne woon barki démb.
Waaw, bëgguma
Franc da nga ne woon changé, bëgguma ko di ko woo ma.
Bëgguma procureur woo Man mu feebar, man mu ñëpp sax la.
Lan moo nekk sa diir? Lan la? Ndax li Modou Lo di moytu ci Balla Gaye ngeen moytu ci Balla Gaye.
Ah, lii wax ji.
Ndax Balla Gaye sa roi da koo jàpp daan ko aller. Daan Stade bii nekk woon parc lu mu tudd?
Aller retour. Ñiraanam jógee stade de l'amitié. Ñamal ko
Ko dafa lu ne Modou Lo. Ndax Franc mën naa ñëw faar defet yi Modou Lo am Géejawaay.
Mu foofal ko waa Parcelles.
Foofal ko waa Parcelles.
Waaw, loolu lu waroon am la rek. Comprendre nga, am na.
Non, da ko mën, da ko mën.
Waaw, bu la neexee.
Balla Gaye
Loolu sa wàll bu la neexee.
Mais est-ce que tu es prêt pour prendre le défi?
Waaw, man sama ligne droite laa ne père. Boobu ba léegi yaa ngi dégg ma naan ligne droite, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaw, ku fa yéeg ma wàccee la, stade la ci gannaaw.
Ki fay yéeg, ki koy tëgg ngi nii. Mansour, pare nga pour tëgg Balla Gaye ak Franc?
Waaw père, loolu tontu ci du jafe. Comme je dis, mbër boo gis day am trajectoire. Franc tey trajectoire bu am, wax na ko léegi, tolloon na fi ay temps pour mu am adversaire day jafe. Mais nag wax dëgg Yàlla fi ñu toll nii, dafa am embarras du choix, mbër yi ñoo bëgg a bëre ak moom.
Comme kan ak kan?
Loolu moom mooy trajectoire am, foofu la toll ci làmb.
Mais nag làmb dinañ toll foo xam ne dafay am combat yu imposé wu.
Waaw, trajectoire.
Combat yi imposé wu fii ñu toll mooy Franc Balla Gaye. Est-ce que pare nga pour tëgg Franc Balla Gaye? Il faut nga tontu ñu ci loolu.
Xam nga tey Franc moom mooy xool yan adversaire potentiel la ko làmb booleel.
Moo yor cëggalu guyam.
Xam nga moom da koy wax à chaque fois, saa yi sañoon ay làmb jànk lay bëri à chaque fois. Moom loolu moo doon waxam. Donc bu jëlee décision taxaw ne kat pare naa pour bëreeg diw, parce que aussi c'est lui le lutteur. Kenn du wañ loxo mbër ne ko da ngay bëreeg diw wala diw. C'est lui le lutteur. Mu liggéey ci làmb lu ko yóbbu foo xamante ne tey mbëri nekk ci làmb ñëpp laa wax moom lañ bëgg a bëreel.
Eh, promoteur mooy organiser combat.
Waaw, moom laa lay expliquer.
Yow yaay promoteur.
Waaw, da nga am ak moom contrat.
Léegi moom laa lay expliquer.
Waaw.
Moom laa lay expliquer.
Waaw.
Dama lay wax.
Waaw.
Tolloon na fi ay temps. Un an, 2 ans ci ginnaaw.
Waaw.